Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dama bëggoon Lamine ak ñi nga xamante ne bii ñoo ngeen seqal diwaan bi yépp, benn liggéey bu ngeen war a tàmbali di ko def ngir jëmmi ku tedd ki rek. Xam nga su ma nee ngir jëmmi ku tedd ki moom, ngir nee naa ngir jëmmi Yàlla, ndax la ma xayaati lil xayaatillaahi. Waaw, dama bëggoon ngeen xool kilifa yi nga xamante ne bii ñoo bokk ci ku tedd ki, moo xam ñu yore sant, mu ñu yore sant wi, moo xam yoruñu ko, moo xam Mbàkke wala Buso wala yeneen i sant. Bëgg loo xam ne da ngeen koy tàmbali di xool date yi nga xam ne ci la ñu fi bàyyeekoo, tàmbalee ko ci njabootu ku tedd ki, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nag. Waaw, bi nga xamante ne bii mooy seen anniversaire, maanaam wuy ji seen borom. Waaw, bu ko defee ngeen jéem a xam yépp ba noppi di ko saytu. Ku ci bisam egseeti, diwaan bi jàngal ko ñetti Taysirul Asir, jox ko ko addiya. Et loolu ñi nga xam ne Mbàkke ak Buso ak ñi nekk ci Almuridiya, ci kër yépp nag, kër yépp nag, ma ne kër yépp, xam nga ngay tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fatim, maam Cerno Ibrahim, waaw, ak njabootam gépp. Waaw, ginnaaw bu njabootu ku tedd ki jàllee, maanaam ku tedd ki moom bis bu nekk, moom bis bu nekk Taysirul Asir rek, xasaayid yépp moom bis bu nekk, murid yépp bis bu nekk ñu ngi koy jàng moom di ko jox addiya. Waaw, moom dafa beru, waaye ak njabootam, moo xam ñu góor ñi, moo xam ñu jigéen ñi, ku ci bisam egseeti ngeen di jéem a xam bis yépp, ku ci bisam egseeti ngeen jàngal ko ñetti Taysirul Asir, jox ko addiya. Li tax mooy Taysirul Asir, ku tedd ki daf cee def barkeb Alquran, waaw, ak barkeb salawaat yépp, daf cee def barkeb, daf cee def barkeb Alquran. Waaw, maanaam Taysirul Asir boo ko jàngee mel na ni jàng nga kaamilu Alquran. Waaw, moo tax ma wax loolu. Bu ko defee ñooñu ñëpp nag, maanaam bu ko defee, waaw, ma nee maam Cerno Ibrahima rek, wax naa maam Cheikh Anta, wax Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe, ñëpp rek. Waaw, awlaad yi ku tedd ki itam, lu ko tàmbalee Sëriñ Mouhamadul Moustapha, waaw, ba ca Sëriñ Mouhamadul Mourtada, ak li ko tàmbalee ca Soxna Fat Dia ba ci Soxna Maymunatu Saxiir. Waaw, maanaam albanin wal banaat. Bu ko defee, waaw, ku ci bisam egseeti rek, diwaan bi jàngal ko ñetti Taysirul Asir, jox ko ko hadiya ci turu diwaan bi, diwaanu Bamba fépp. Bu ko defee itam yeneen turoq yi itam, moo xam, waaw, moo xam atijaaniya, moo xam alxaadiriya wala yu demee noonu, ñoom itam bu lu ko tàmbalee ci Haj Maodo Malick, mën nañu tàmbalee sax ca Seyx Omar. Waaw, ci Seyx Omar moom mi nga xamante ne bi moo dundal tarixu atijaaniya, mi nga xamante ne bi moo joxoon tegtalu feeñu ku tedd ki Cheikh Omar. Cheikh Omar, bu ko defee, waaw, bu ko defee lu ko tàmbalee ci moom ba ci Seydi Hadj Malick, njabootam gépp, ba ci Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum. Moom nag, moom bu ngeen ci eggee, bu ngeen ci egsee, da ngeen koy defal Aboubacar Feggu. Aboubacar Feggu, ndax ni mbiram deme la. Aboubacar Feggu bi mooy rek moom bu kéem ñëwatee ngeen defal ko maanaam ñetti jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin. Benn bi doy na naam, ndax li muy yëngal arash, waaye moom nañ ko koy defal ñett. Bu ko defee ñi ci des ñëpp itam nag, ñi ci des ñëpp, waaw, ba ci Sidna Imaamullahi, ba ci, waaw, ci, waaw, ba ci Cheikh Ibrahima Niass, ñëpp rek, du ngeen bàyyi kenn dal, ñëpp dal ngeen di xool, waaw, seenu dellu ci seen borom, seen bisu dellu ci seen borom. Waaw, bu ngeen ci loolu moom mën ngeen a tànn kuréelu culturelu diwaan bi, bu mën nañoo saytu loolu, ndax itam lu yomb la, te it ci jaamu Yàlla yi la bokk. Te ñoom di leen fàttaliku, koo ci yónnee dara ci hadiya, moom it day wut leneen lu mu la yónnee. Waaw, bu ko defee rek ñi ci des ñépp daal moom, waaw, Ku ngeen ci xam bisam rek, bu bisam ñëwee ngeen jàngal ko jaawartu biir furqaani rabbiyal muhin. Ndax ku tedd ki moo waxoon benn shérif ca gànnaar ni ko képp ku ko mokkal moom kenn du la laaj dara. Boo jógee fii ci àdduna dem barzaq, kenn du la fa say mbir, kenn du ko régler. Waaw, mu ngo bu ko defee nag ku ngeen koy defal yi nekk bu dem yéene waale ci njabootam ga fa nekk yépp. Lii yépp nag yërmande yi ku tedd ki la, man duma ci dara. Bu dee njabootu ku tedd ki Taysirul Asir, ñëpp sax ak njabootam lañ, waaye ñi may bëgg a wax rek mooy Mbàkke Buso bi ak ñi nekk ci Almuridiya. Bu dee ci yeneen turuq yi, jaawartu bil furqaani rabbil muhin.
Itam nag saa yu ngeen koy def di ngeen ci yéene wàlle itam jullit yépp nag, da ngeen ci yéene wàlle jullit yépp. Waaw, li tax ñii ñu leen koy beral li ñu di ay kilifa tax di ay kilifa diine. Waaye nag ñaan boo koy def moom, boo ñaanalee ki ngay ñaanal ba noppi da nga ci yéene wàlle jullit yëpp yi, waaw, jullit yi nga xam ni ñoo jiitu ñëpp, ña nekk barsàq ñëpp ak ñi nga xam ni ñi ngi fii. Noonu la ñuy ñaane, loolu mooy ñaan gu matale. Boo ñaanalee ki nga yéene ñaan gi ba noppi te muy kilifa diine, nga yéene wàlle ci ak njabootam yëpp ba noppee nag, maanaam da nga ci yéene jullit yëpp nag, yu góor yi ak yu jigéen yi, ña jiitu barsàq ak ñi fi nekk ñëpp. Waaw, noonu ngeen ko war di tëje saa su ngeen koy def rek, ku ngeen ko ci defal ku nekk rek. Waaw, wala bu ngeen di jeexal ni ngeen ci yéene wàlle jullit yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi, ña ne foofa barsàq ak ñi ne fii.
Kon daal moom bis ni ki tey lu weesu tey ci weeru muharram wi nga xam ne ci la ku tedd ki feeñee, ci la ñëwee, ci la delloo. Waaw, ci la lii xewee, ma bëgg ngeen xewal ko ci nag. Waaw, ilal abad wasalaam.